Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Nee naa la mbégte ak joie ci weeru koor gi rek ngeen ànd ak seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, tubaar fakala, macha Allah. Nee naa leen seen mbégte mooy sama joie ci li nga xamante ne bëgg ngeen ko rek, dama ci dox tànku jéego. Tey nag ma ñëw seet si ndaanaan bi nga xamante ni du national léegi, international la, muy Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Dubaï. Tey nag moom laa ñëwoon ak si tey seet si ko fi nga xamante ni mooy Pikine. Ma ñëw fekk fa nag muy def foire bu mag, tubaar fakala, macha Allah. Dañuy dugg ci biir ñu waxtaan ak Mame Ndiaye, waxtaan ak ay am di jàmm Mame Ndiaye, safante ak ñoom. Nee naa leen 100% tey Mame Ndiaye Savon lay doon ak waa Sans Limites TV, tubaar fakala, macha Allah. Du ma ci wéet benn yoon, maa ngi ànd ak sama xarit, sama doom Babacar. Dëgg du neex, topp ma wan leen li xew fii. Naa leen mbégte rek ak joie, tey Mame Ndiaye Savon la ñëw ak ci 100% tey Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Dubaï. Ñi ñëw fekk si na frère am, rakam, doomam, complice am, ki nga xamante ne tubaar fakala, macha Allah, kenn du tudd Mame Ndiaye te tuddoo ko, muy Zal Mbaye. Nee naa la jéeri ngoone maa la ba Samba ku la ma sing naat yow ma la fekkee damay wax ak yow. Maa ngi lay nuyu.
Fatou Mbaye, fay naa la bu baax, ziar naa la. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la wax tubarkàlla, baal ma àq ci weeru koor bi nga xam ne moom la ñu nekk. Baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Di baalu ñëpp nag àq, tubarkàlla. Képp ku ma tooñ baal naa la, képp koo xam ne yaa ma doon tooñ rek baal naa la. Maa ngi baalu ñëpp. Fatou Mbaye, nuyu naa la bu baax, Mbaye.
Zal Mbaye, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internetu Sans Limites yi, yaakaar naa Zal Mbaye kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñi fekk la tey sa place, sa complicité yaag Mame Ndiaye Savon bari na, bari na. Parfois nga dégg détail bu la dul neex muy jóge ci yow di ñëw ci sénégalais yi. Tey boo amoon tey loo ñuy wax ci loolu, lan lay doon?
Dëgg la, xam nga damay wax rek tubaarkàlla, ànd dafa metti, te ànd ak jigéen da ngay dégg lu ne da ngay day metti. Waaye nit ki boo ànd ak moom démb tey boolewu leen, da ngay xam tubaarkàlla ni ngay doxalee ak moom. Te maam ànduñu tey, démb moo nu boole. Te la jor bañ ne ko loo bokk ak tubaab bi dafa weq taaba bi ne yàgg te yàgg bawul dara. Looloo waral lu sénégalais yi wax rek damay assumer responsabilité, y a pas de sot métier. Dama ciy dégg nag lu ne, mais man ragaluma lool, ndax man doomu géwél laa din part, te liggéeykat laa, ñafekat laa. Moo tax lu waay di wax ragaluma loolu noonu, Fatou.
Ñi gis ngeen def foire, tubaar fakàlla, macha Allah, lu waroon na jar 5000, boo fi ñëwee tey di ngeen ko wàññi def ko 1000 francs wala 2000. Tey loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, xam nga ni ko nit di dundee, xam nga lu tax loolu maam def ko? Ndax dëkk bi dafa metti. Dëkk bi bi mu mettee, maam tubarkàlla dafa am ñu bari ñoo xam ne tey ji seen doole jotul seen ginnaaw. Maam dafa jël rek pour dimbale nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne, ndax nit ku nekk da nga koy xool bu doon sa bopp la, Faatu. Maam dafa sonnoon démb, kon c'est normal mu dimbale ñi nga xam ne tey dañoo sonn. Moo tax mu jël foire def ko ni tubarkàlla di jaay bagage moins cher. Loolu mënut a ñàkk, day dimbale ñi nga xam ne néew gu doole yi nga xam ne bëgg nañu solu, ndax tabas korité, ku gis woo ku gis koor xam ne korité lañ jëm, te koor c'est pour les enfants, te xale yi am na ñoo xam ne li mu mag mënu mën a muñ, xale mënu koo muñ, Faatu. Looloo tax ma maam def foire bi rek daal di dimbali xale yi, dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Looloo waral foire bi.
Critique yi bari ci Mame Ndiaye Savon, jiw la doon jaay, mu dem ba di jaay dàll, ba di jaay jàllaabe, coowal jàllaabe yeeg yooyu. Léegi pourquoi pas ñi ñuy jàpp ni tey Mame Ndiaye ci diw rek la war a yam? Lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ne loolu lañ foog, loolu lañ yaakaar ne tey Mame Ndiaye diw rek la mën a jaay?
Xam nga man maam nu ma ko tuddee? Man maam marché laa ko tuddee.
Marché.
Marché, waa, ndax marché xam nga ñàkkul dara. Marché laa tuddee maam. Maam xaar leen ko ci yeneen i facette, te xam ne du ci dongu lay daal di liggéey, day nekk ci leneen. Maam téyeer baa ngi di ci biir, day ñëw. Maam lépp lay def, xaar leen ko ci biir, xaar leen ko dans 2 mois di ngeen gis beneen Mame Ndiaye Savon. Diw bi bàyyiwuñu ko, saabu bi bàyyiwul ko, waaye Mame Ndiaye di ngeen ko gis ci yeneen facette. Loolu laa am lu may wax ak yéen.
Zal Mbaye, en tant que sénégalais, rumeur bi bari ci yow, tey say famille nan la ñuy dundee loolu, ñi nga xamante ne tey ay mbokku Zal Mbaye la?
Non, xam nga sama famille nag, d'une part day metti ci ñoom, d'autre part du metti. Ndax li tax d'une part muy metti, doom mbokku ndey moo koy jur. Te Fatou Mbaye kuñ dóor koo dóor gis doomu ndeyam. Te man d'une part man sax man dara safuma, waaye sama famille, man sama famille d'une part bu metti leen nag, bu leen méttee, d'autre part dañuy xam ne sama cadre liggéey laa nekk. Te nit moom looy liggéey lu nekk mën nga cee dugg lu ne. Man ragaluma lool man, mais d'autre part dañuy xam ne sama cadre liggéey laa nekk. Te nit boo nekkee sa cadre liggéey, man bul bañ dara.
Ndax liggéey sàcc dong moo bon ak fen. Man sàcc ma, fenu ma, defuma lu bon. Liggéey laa def. Man fii sama salaire moo ma fi bàyyi. Dañ may fay chaque fin du mois ndax man manqué wu ma. Noonu la demee.
Lan nga wax ci caleçon yi? Nga ni caleçon yi dama la koy jaay mu
Nga nëbb say cër, loo ñaq mu naan. Caleçon yi mu yéeri maa ngi koy jaay ci réew mi, kenn du ko dindi. Ma jaay la caleçon nga nëbb say cër, loo ñaq mu naan ko.
Xam yow laa bëgg. Sama tey nee naa la 100% Mame Ndiaye Dubaï, Mame Ndiaye Savon. Kii nag rakkam la. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mais sa jongo ma lan la? Sa béeli lan la?
Yow laay rey.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Nga nekk rakk ci Mame Ndiaye, ngeen bokk ndey ak baay. Sa mag nekk nit koo xamante ni kenn doot ko présenté fii ci Sénégal, mais tout le temps da ngay jekk ba mu yàgg dégg rumeur ci sa mag. Loolu nan nga koy dundee?
Dëgg metti, surtout ma dafa yor ay doom yu mag, mais nit ñi moom dañuy wax lu ne, mais kenn mënu leen a teree wax. Yow fexeel ba la ñuy wax buñ ko gis yow. Te maam suñu lépp la. Mën nañ ne daf ñoo féete yaay, féete ñu mag, féete ñu rakk, lu ne lañ koy def te du mer, du def dara, surtout maa man. Mais bañ ak laami ñoo ànd, ñoo dëkk, te chaque jour dañuy laalante. Mais ku baax la, mag ju ñu yiir la, ku ñu yërëm la, taxawaalu wu ñu soxla wuñu daray góor ndax maam. Barki Seydina Muhammad, nekk du télé dafa taxaw rek ngay wax de, ndax man ay wax yi sax duma ko def, ndax man mënuma sax ay wax. Mais ñu ngi koy bàyyee Yàlla, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Te képp ku ko wax baat bu ñaaw du ko wuyu, du ko faal te du gees, da koy bàyyi Yàlla suñu borom. Te li ñuy wax duñ ko mës a gis, day avancer rek waaye du dellu ginnaaw.
Te nan ngeen di dundee fii foire bi?
Foire bi nuñ koy dundee neex na, ambiance bi, kaf beeg reetaan bi, ñun ñëpp dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay. Bañ na ko kenn ku manqué sax dañuy laajte moroom bi, mini bu ne dañ lay woon ne la ñëwal. Loolu la lañ koy dundee, neex, kaf ak reetaan.
Lan ngay wax client Mame Ndiaye?
Client yi tamit ñu ngi leen di jéggalu. Par exemple nga gis client boo xamante ne da lay woo saaga ndey sax dala koy def. Par exemple mën nga ñëw vocal, mais vocal dafa bari, duñu mën a lire yëpp, moo tax dañ naan la wooteel. Mais képp kuñ ci def lu la naqari, ñoo ngi lay jéggalu. Bëgg na chaque jour, bëggoon nañ bu ñu envoyé message ñu tontu leen, mais day toll foo xamante ne day xat, foog ñoom tamit ñu ñuy comprendre. Bu fekkee tamit ñu ngi leen di tooñ ci ay vocal wala wax ji ñagas ñagas am na si, ñoo ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp te di leen ziyaar yéen ñëpp. Merci.
Kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëfal. Ana maman Vulgaire, doom Mame Ndiaye Savon?
Waaw, maa ngi nii rek.
Dafa mel na nga kontaan.
Non, dama kontaan trop, billaay dama kontaan.
Lu la kontaan lool?
Non, Mame Ndiaye moom dëgg Yàlla moom sama yaay ju baax la quoi, billaay vraiment yal na ko Yàlla defal jàmm rek. Barki yonent Yàlla Muhammad. Billaay walaay maa gën a xeeblu ci place bi. Man mi musuma feeñ ci live, mais comme maanaam tey faa ma feeñ. Parce que Mame Ndiaye dafa am fu ma toll. Te barki Seydina Muhammad nañ ko ñaanal rek. Adduna ñëpp ñëpp ñaanal nañ ko. Te tamit incha Allah rabbi kilifa diine yëpp ñu ngi koy ñaanal. Ca kanam ca kanam rek. Barki yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam.
Jërëjëf. Leen dundee foire bi?
Non, foire moom dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla moom. Billaay.
Babacar, jëlal ma xeetu robe yu baax yi Mame Ndiaye di jaay.
Gisoo moom mooy jaay yi yëpp, dëgg Yàlla moom mooy jaay li yëpp, dëgg Yàlla moom commerçant bu mag la moom, dëgg Yàlla moom macha Allah. Te ñun tam ñun assistant yi ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Dëgg Yàlla moom bëgg nañu trop ñun ñëpp. Ñun ñëpp dëgg Yàlla kontaan naa ci moom trop.
Dafa mel da nga ànd ak joie.
Soit wallahi.